Final raw gadu ba nekk noonu ndeysaan, diggante Mbine Diap Thiadiaye ak Kabou bu Samba Diallo. Mbine Diap, Kabou. Mbine Diap Thiadiaye en noir ndeysaan, ak li mooy Kabou bu Samba Diallo. Waaw, final raw gadu la de ndeysaan. Aca, final raw gadu, arbitre sifflé waat na diggante Mbine Diap Thiadiaye ak Kabou bu Samba Diallo. Waaw, Mbine Diap à gauche, Kabou à droite. Aca, arbitre sifflé waat na. Waaw, Mbine Diap Thiadiaye ak Kabou. Raw gadu ndeysaan, mu ngi ca ardo, dafa blessé, ndax dina mën a bëre waat am déet? Kabou Samba Diallo, Mbine Diap Thiadiaye. Waaw, ndeysaan, jox nañ victoire ki am ne mooy Mbine Diap. Adversaire am dafa blessé, kon Mbine Diap Thiadiaye jël na raw gadu ci kaw Kabou bu Samba Diallo. Adversaire dafa blessé.
Voilà, final fe reyna ndeer Biram Kungkung fa Serigne Faye. Biram Kungkung ka ta gaañu par décision médicale, ale wagate maafrel, donc Serigne Faye vainqueur. Demi-finale poids léger.
General TV non give me that, give me goal, camera man. General TV non give me that, give me goal, camera.